Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seen kóolute ci seen télévision régionale di Prestige. Xibaar yi nga xam ne ñoo amoon ci ay bés te ngeen wuute woon ko, seen télévision régionale di Prestige di ci delluwaat ngir ngeen xam ana loon moo jotoon a fës ci bés yi ñu weesu, di journal hebdomadaire. Ñu daal di ko dooree nag ak li nga xam ne mooy bés bi ñu jagleloon màggal journée mondiale la jëm nag ci wàllub xeex sibiru. Ñu ngi ko doon amal altine gi weesu. Ba tax na nag suñu ndaw yi demoon fële ca bërëb ba nga xam ne fa la ñuy saytoo la nga xam ne mooy sibiru bi, waa Thiès gan koo xam ci turu anti-palu. Foofu nag dem nañu xool ana yan anam la ñuy taxawee ngir fexe daal ba xam ne nit ki daal dina am li nga xam ne mooy feebarub sibiru. Docteur Ngayo Sy mi nga xam ne mooy directeur service bi nga xam ne mooy service de lutte antiparasitaire bu Thiès daal dina indi nag leeral ci seen liggéey. Ñu teewlu ko ci micro soxna Fatou Kinik Sey ak Doudou Dieye.
Journée boobu am solo la. Xam nga lu tax ñu def journée boobu sax mooy jëlbeen xam nga at yu yàgg yi dana lor doomu aadama yi, rawatina nag ñi nga xam ne doomu zone Afrique bi ba nga xam ne dëkk nit ki ñuul yi nga xam ne ñun ñi ñu mel ne Sénégal ba RDC ba fa ba Afrique du Sud, ñoo nga xam ne leen lor. Léegi nag pour mun a dajale am nga xam ne moyens yi, pour nga xam ne ñun suñu réew mi amuñu moyen pour ay jumtukaay yu bare pour xeex ko, ñu ne nañ ko jox benn journée ba nga xam ne tey le 21 avril nga xam ne ñëpp a toog xayma fu mu ci toll si xeex bi ak ay nga xam ne ay pexe bi nga xam ne dañ ko mun a gën a delloo ginnaaw feebar bi. Tey nag antipalu bi nga xam ne mën nañ koo xamee suñu service ni ñu ngi si boo gisee nii depuis le matin ñu ngi xam fu mu nekk nii sax si biir labo bi nga xam ne moo ma jege ni ñu ngi génne dox sa xëytu yenn analyse yi ñu defoon ba xam ñaat ban xeetu feebar jàngoro bi palu moo fii dem si biir Thiès. Am na ay jumtukaay bi nga xam ne ministère de la Santé ak jaare ko si programme national de lutte contre le paludisme, ñoom ñoo joxe jumtukaay bi ñuy wax TDR. Test yooyu ñëpp xam nañ ko, xale yi, mag ñëpp xam nañ ko. Ñooñu bu sa yaram tàng dañuy ñëw xool ndax yaram bu tàng nag am ni ñu koy xayma nga xam ne day ñëpp 35 foo lay toll na si tàngaay yaram. Waaw, bu ñu am na ay jumtukaay boo xam ne dina xam si am dafa tàng, bu ñëwee ñu xool ko, loolu njëkk def mooy ñu def xool ndax amoo jàngoro palu. Loolu nag jumtukaay boobu am na boobu sax naam sax kenn du ko fay.
Fële nag ca kër Maam El Hadj nekk ci commune bu Thiès Nord, canal ba nga xam ne moo romb ca dëkk ba, moom de canal ba daal dafa toj. Nee nañ de ab camion moo def ni ni mel. Ba tax na nag askan ba faa nekk daal am jaaxle lool ca xale ya nga xam ne ñooy faral di football ca terrain jumaa ji nekk ca wetu canal boobee. Ñoom sax ñu ngay ragal nawet gi su ko fa fekkee daal mu daal di jur naka su dul noonu. Ki nga xam ne nag mooy Abdou Sarr dëkk ca quartier Kër Maam El Hadj moo wax ni ni mel. Ñu teewlu ko ci micro soxna Aram Pay ak Doudou Dieye.
Quartier bi donc dëkk ci wetu pont bi, li ñu mën a xayma daal mooy lii andi kii bi effondré wu pont bi mooy ay liggéey yu ñu doon def ci quartier bi pour assainissement quartier bi, te loolu mooy loo xam ne dañ ko ñaanoon depuis loolu dafa am. Kon bu su ñaamee seen donc dañu doole sant Yàlla ci loolu. Situation bi ñu koy dundee metti na lool, ndax lii dafay loo xam ne wóorul ci maanaam wérgu yaramu njaboot gi, wax ma sax xale yi, mais askan ñi dëkk ci gox bi, ndax lii war li ko waral loolu mooy li ñuy noyyi ko noyyi, te xet gi fi jógee du xet goo xam nga neex la. Donc waxatuma xale yi nga xam ne tamit ñoo fi fo di laal kii, donc mën na andi ay façon jàngoro yu nekk. Kan wi am na ay jéego yu ñu ci def, ndax ak lu ñu ci mën a wax, kilifa gi nga xam ne sax moo yore mbirum askan ak kii ci affaire ci quartier bi, xam na am na ci ay jéego yu mu ci def, ak am na ci ay jéego, am nañ yaakaar ne mën naa saafaraw, mais du mbir moo xam ne dafa neex a saafara, ndax lii il faut que xaalis la laaj pour defar ko, pour mu defar ko xaalis la laaj.
Jóge commune bu Thiès, mbokk yi, dem fële ca commune bu Notto Diobass. Foofee de ñaari dëkk yi di Kër Sara Badiane ak Njuuxaan, ñoom de mënees nañu noyyi ba yandoor. Ana lak ko waral? Mooy ne yoon ba nga xam ne moo jëm ca ñaari dëkk yooyu, yoon boobu nag ñu ngi koy commencé liggéey. Waa AGETIP nag ñoo ci ànd ak maire bu commune bu Notto Diobass di maire Alioune Sarr. Guddaayub yoon ba daal tollu ci 4 kilomètre. Ba tax na nag ña nga xam ne ñooy ndaw Alioune Sarr ya demoon nañu Xool liggéey ba ana nan lay doxee. Bañ ca noppee daal, gis nañ ne daal xel dal na. Ki nga xam ne nag mooy Moussa Gueye, mu yore wàllu mooy président commission des routes, rafetlu na nag la mu gis la jëm nag ci liggéey boobee. Ñu teewlu ko.
Ñu ñëwoon tey pour superviser si liggéey bi, parce que travaux yi lancé woon na ko, le maire de la commune de Notto Diobass lancé woon na ko, ça fait un mois de cela. Donc tey nag dañu ñëw de visu pour xool travaux yi fi mu toll. Donc ak entreprise bi nga xamante ni moom lañ ñu dénk liggéey bi, muy Exbap. Mais bi ñu ñëwee tey, li ñu gis fii dal na suñu xel, parce que liggéey bi mi ngi avancé ci avancement boo xamante ni mucc na ayib. Mu nekk loo xamante ni tamit lu am solo la, ndax kenn mënul wax développement ci réew te waxoo yoon, te mu nekkoon préoccupation population bi. Loolu nag ñu ciy sant bu baax a baax le maire de la commune de Notto Diobass, parce que comprendre na bu baax message population Notto Diobass bi ñu nekkee ci campagne électorale. Parce que comme ni ma ko waxee sànq, yoon bokk na ci li nga xamante ni mooy indi développement ci réew, surtout fi ñu ko tàmbalee muy l'axe Kër Sara Badiane Ndiokhane, di un linéaire de 4 kilomètres 800, presque 5. Fii waa dëkk bi nee nañ bu ñu masaan am ay marchandises yu war a dem ci biir dëkk bi Ndiokhane, dañ koy décharger fii. Oto yi, il fallait que ñu wut ay sareet pour que mu ñëw transporter ko vers Ndiokhane. Donc tey le maire de la commune de Notto Diobass et le conseil municipal teggil na leen jafe-jafe yooyu. Coût bi nag, pour le moment mënaguñu évaluer li mu ñu coûté, mais mën nañu wax ne AGETIP moo ko financé. Donc à peine mënuñu wax coût exact bi, mais c'est équivalent à 300 millions de francs CFA. Du yàgg, même pas un mois maximum, parce que première étape bi mooy nekk Ndiokhane, moo nekk Kër Sara Badiane Ndiokhane. Donc l'étape suivante day nekk Mbodiène Anen, Mbodiène Nafar.
Mbokk yi nag, ngeen di seytaan ba léegi li nga xam ne moo amee woon ci ay bés ci biir Thiès ak àddina bi wërngal këpp, jóge nag commune bu Notto Diobass dem ci département bu Tivaouane, ca fa nga xam ne moom mooy dëkk bu ñuy wax Foot, nekk ca goxub Jogo ak yeneen dëkk ya nga xam ne ñoo dig dëggale ak ñoom. Ñoom de dañoo mer ba fut. Seen mer nag ñu jëmale ko ak ci entreprise bi ngay wax xam ne moom mooy GCO, di Grande Côte Opération, di exploité la ñuy wax zircon. Neeñ naal kër googee dafa diggee woon ak ñoom, te lañ leen la ñu diggale woon ak ñoom la ca ëpp defuñu ca tus. Ba tax na nag askan ba mer ba futt, doon wàcc ca mbedd ya, wane seen nakar, daal di yëkkati kàddu jëmale ko ci Son Excellence le président de la République Macky Sall, ngir mu bàyyi leen xel lool. Ka nga xam ne nag mooy wax ci seen tur, mu ngay wuyoo ci turu Serigne Mbacké Mbaye, ñu teewlu ko.
Li tax ñi nga xamante ni moo tax ñu gàntal amuk loolu nga xam dañ koo bëgg a def, muy yokk seen am koom, di continuer di ŋàcc suñu deret, di ko dunde ñun, suñuy rangoñ di continuer di tuuru. Looloo moo tax ñu ni ànduñu ci. La tax ànduñu ci nag mooy dafa am ay engagement, parce que li ñuy def yoon moo leen ko sant. Sénégal moo wax ni képp koo xamante ni da nga fi ñëw ngir indi loo xam ne ci askan wi la jëm, muy projet boo xam dafa am dayo, fokk di nga laaj askan wi ñi nga xam ne da nga leen fekk ñuy dund ci seen jàmm ak seen salaam, nga bëgg leen a jële fi nga leen di jële, fan nga leen jëme? Ndax fi nga leen di jëme, fa ngeen leen jëme moo ko gën. Nga xamante ni dañoo war a tabax bam ne boy ñëw dugal leen ci, defuñu ko. Boo leen demee ca école ba, fekk ngeen ay famille yoo xamante ni dañ leen a génn, amuñu fu ñu nekk. École ba fa nga xam ne fa la jàngalekat war na dëkk, foofu la ñu dëkk, te lank nañu ba tëdd ca naaj wa ni duñ fa génn li fi ak joxuñu leen kii. Loolu du dëgg, du yoon. Biñ koy def tamit, li nga xamante ni mooy ay janasa, nga xamante ni ku génn àdduna fa lañ lay dugal. Te Foot di dëkk boo xam ne dafa am taarix, dëkk la boo xam ne dëkku diine la, fii ñu taxaw firnde la ci. Waaye ñëw fekk ay janasa yoo xamante ni da nga ñëw kasar kasaree ko, def lu la ci neex, tegul fenn. Te loolu nag ñi nga xam ne ñooy kilifa diine ak kilifa aada yi ak ki nga xamante ne mooy président de la République war na cee wax. Bu ci waxul nag, bu ñu yaakaar ne la xew Kédougou mënul am fii, lu ko raw mën na fi am. Parce que li wóor te wóor mooy rey ñu kese ba ñu jeex takk mooy tax loolu mën a am. Waaye jàpp ñu tëj ci kaso bi sax mënuñoo taxawal ci loolu. Léegi nag li nga xamante ni moom mooy mën a nekk mooy li ñuy xaatimante ak askan wi, ñu respecté ko. Fii bu ngeen xoolee, bari na ay jeunes yoo xam ne ñu ngi fi, ñu formé leen ba ñu yor seen i diplôme, waaye dañ leen fi ni ñukk ni yàq bu nakari, dem di jëggaani feneen leneen di leen dugal fii. Loolu c'est pas normal.
Mbokk.
Mbokk yi nag, ñu daal di àddu ca la nga xam ne moo yitteel askan bi, tubaab di ko wax société. Jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ci Collège des femmes, bokk ci parti APR, ñoom de wonewaat nañu seen bopp ci bés yi weesu, ginnaaw bu ñu amalee conférence religieuse bu am solo ci weeru koor gi. Ñoom nag jëfaat nañu ni ni mel, jëm nag ci jàppale askan ngir ñoŋal seen nekkin. Ñu doon amal rek séddale la nga xam ne ay suukar, ceeb ba pombiteer ak soble ngir askan bi nag mën a waajal seen feetub korité ci anam nu mu waree. Ana lan moo tax ñu jëf jëf ni ni mel? Loolee la soxna Seynabou Dione xamle, moom mooy trésorière Collège des femmes bu APR bu Thiès. Ñu teewlu ko ci micro Moussa Mbaye.
Bi ñuy liggéey pour def social moo tax, pour dimbale néew di doole, ndax loolu mooy objectifu collège bi, dimbale les femmes. Te bu ñu waxee dimbale femme mooy dimbale société bi, te loolu moo ñu tax a jóg. Suñu objectif mooy ne mettre à l'aise toutes les femmes, surtout les femmes de l'APR, surtout les femmes de Thiès. Voilà, ci loolu nag lañ fa jëlee. Ah, collège bi nag du ñu def lenn lu dul jëndee ko li ñuy jàppale les femmes ci Korité bi di ñëw, ndax dëkk bi metti na te vraiment ñoo gën a sonn ci kër yi. Loolu moo waral ñu jënd lii indi ko fi tey, présenté leen ko, ñu jox ko femmes yi, uniquement femmes yi. Duñ ne les femmes du collège ñoo ko moom, non, non, femme Thiès ñoo ko moom, ndax ñun Thiès la ñuy liggéeyal, dañoo bëgg Thiès, te suñu coordonnatrice ci lépp luy jëmale Thiès kanam ci lay dox, di liggéeyal le président Macky Sall. Mu nekk benn femme bu exemplaire, vraiment dañ ko nawlu. Li ñuy regretté mooy ne lu ñu koy yéex a xam, yéex a ànd ak moom liggéey. Ci 2 ans, xoolal li mu def nii tey jii. Formé na ay femmes, mi ngi leen di dimbale financièrement, mi ngi leen di wutal liggéey, mi ngi leen di taxawu. Vraiment mettre na femmes yi à l'aise, te femmes yi ñoo yore politique bi, te seen jàmbaarte daal mooy ne jàppale le président Macky Sall. Kon bu ñu leen jàppalee, mettre leen à l'aise, mooy jàppale nañu le président Macky Sall, te mu ngi koy def derrière notre coordinateur, monsieur Augustin Tine. Ñun liñ ciy xaar mooy ne moom mu bàyyi ñu xel, taxaw ñu, ndaxte nag ñun ñoo mën ci politique bi. Ku falu ñoo la fal, kon boog dañ ñoo war a cëral, gën ñoo dooleel, jàppale suñu coordinateur ndax mu mun a boot ñëpp, ndax boot na ñëpp. Tey jii ñun en tant que Collège des femmes de l'APR, suñu nawle yi defoon barki démb seeni conférence, réeroo woon teeg ñun, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Donc Augustin moo ñu boole, boot ñu, boole ñu, ñu bokk ndey ak baay, di xàcceendoo, dóorandoo. Gis nga lii, nit ñi dañuy génn di wax na ne différence la, dañuy xiroo ngaayoo. Déedéet, pour animer parti bi la. Ñun bu ñuy animer dans la commune, ñoom ñi animer ci département bi.
Salub stadium Lat Dior bu Thiès feesoon dell ci dimanche gi weesu, doon amal rek tëjteelub 29eelu édition journée concours sous-régional sur le Saint Coran, maanaam concours ba nga xam ne dañ ko jagleel rek la jëm ci wàllub njàngub Alxuraanul Karim. Ki nga xam ne nag mooy Ahmed Saloum Dieng jëmmal ko ci atum 1993 ba jëm Yàlla tey. Ay kilifa diine, kilifa politique, kilifa administration teewe woon nañu ca bés bu am solo boobu. Ahmed Saloum Dieng Nasiruddin yëkkati kàddoo, ñaan jàmm ci réewum Sénégal, rawatina ci àddina bi wërngal këpp. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Fall.
Waaye sant Yàlla ci kii mu ñu may mu jiite réew mi, muy ab jullit, jabaram di jullit, soxnaam di jullit. Fii ma wax yow ña nga ci umra, man nag ma am ci chance bi muy defar valise yi dem umra, la joxe ndigal ni nañ ma jox 5 million def ko ci bis bi. Lu baax kenn ko nëbb. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Wax naa ne bis bii boo koy tàmbali, Abdou Diouf lettre la ma daan bind jox ko Tanor mu signé ko ni ñu ngi lay gërëm di la sant ci jëf ju baax ji nga jëfal Alxuraan. Fa la ñuy yem. Nit nag du la defal teraanga di ko nëbb. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sénégal, Sëñ Tuubaa dafay ñaan, Alaaji Maalik ñaan fi, Cheikh Abdoulaye ñaan fi, ahlu Kunta ñaan fi, ahlu Canaba ñaan fi. Xëccu wala tanaaza'u fa tafsalu wa tazhaba rihakum. Yaa nee na bu ngeen xëccoo jëm ci lu ngeen xamul, da ngeen di échec, te bu ngeen échecee seen effort yëpp dafay naax saay. Nañ bàyyi xëccoo bi, bàyyi tuuma yi, bàyyi gàkkal der yi, te ànd jaamu Yàlla, bëgg suñu réew. Lu waaye bëgg na nga ko am ci naxante. Képp ku yëkkati benn kàddu bu safaan jëmee ko ci benn kilifa ci kilifa ñu yaakaar, koo xam ne léppam salaatu ala nabi la, léppam Alxuraan la, léppam leer la, ku ko wax lu safaan, maanaam bu ñu tëju ci kaso bi sax, Yàlla lay duma yari kaso, te boobu gën a métti, ndax dana ko duma fii, duma ko fañ jëm. Kon daal nañ ànd da ànd ak dal. Lu waaye di wut na ko ci sago ak dal. Wax naa ko léegi, maire yi nga xam ñoo fi nekkoon, muy ñetti maire yi nga xam ni kenn ku ci ànd ak parti au pouvoir amul. Waaye ginnaaw bu leen askan wi falee bañ toog, nañ xam ni Sénégalais yi ñoo ko bokk ak ñoom. Nañ ànd liggéeyal askan wi, ubbi seeni bunt, te xam ne benn at gaaw na, 5 at gaaw na, te li fi indi woon ñee ñoo fi indi ñeneen. Wa tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas.
Yàlla nee na bis yi maa ko moom, maa koy wëlbati. Maxtaar Jara mais Guinée la dëkk, ku ko ne woon tey ji da nga nekk Thiès gii di filmé weeru ko du ko gëmee, te bu subaa fa mën koo dégg Amérique wala nga dégg ko Chine. Noonu la Yàlla bind àddina. Donc Yàlla mooy wëlbati bis yi, mooy wëlbati mbir mi. Kenn ku ne daal na nga ànd ak sago, ànd ak teey, ànd ak dal. Sénégal kenn mënu ko taal, ku ko jéem a taal yaay tàkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Thiès nag amaloon CRD, comité régional de développement, ci alarba bi weesu. Ñu doon amal rek ndaje ba nga xam ne dañ ko doon samp ngir fexe daal ba taxawu la ñuy wax branchement yi nga xam ne moom la ñuy amal ci wàllub électricité jëmale ko ci ménage yi, maanaam ci biir kër yi. Mu nekkoon nag ndaje boo xam ne ginnaaw bu ñu ko defee woon ca Ndakaaru, ñu daal di ko dooraat ca région yi, ñu tàmbale ko nag ci Thiès. Ana lan moo wundu ndaje boobee? Ki nga xam ne nag mooy Mamadou Dia, di directeur COSIEL, kër gi nga xam ne moo yore ni ni mel, moom nag moo àddu leeral solo ndaje boobee. Ñu teewlu ko ci micro Soxna Aram Pay ak Doudou Dieye.
Waaw, li nga joxe, COSIEL dafa nekk bànqaas boo xam ne état bi Sénégal moo ko jox doole pour mu xayma bépp installation boo xam ne électriciens yi def nañ ko léegi ci biir kër yi. Parce que gis nañ ni lakk-lakk yi bëri na, gis nañ ni incident yi bëri na, te yëpp ci affaire courant. Comme courant dafa xaw a nekk lu doy waar te très sensible, donc état du Sénégal ne léegi désormais bépp installation boo xam ne def nañ ko ci biir kër, installateur bi bala muy dem Senelec wala borom kër gi bala muy dem Senelec di wut courant, il faut que COSIEL ñëw xool ba xam installation bi jaar na yoon ba pare. Su jaaree yoon ba pare, léegi ñu jox ko benn papier boo xam ne mu ngi tudd attestation de conformité. Papier boobu nag lay borom kër gi di dem Senelec pour mu mën a am courant léegi. Dakar moom daanaka pare nañ ko. Donc daaw lañ commencé woon liggéey bi si Dakar. Fi mu nekk Dakar moom kenn mënatul dem Senelec directement. Borom kër gu bees wala kër goo xam ne dañ ko transformé, mënatuloo dem Senelec pour am courant. Il faut nga ñëw si COSIEL ba pare, ba ñu jox la kayit boobu bi mandarga ni li nga liggéey baax na, installation bi baax na, nga soog a dem Senelec. Léegi comme Dakar pare nañ, léegi ñu ngi commencé nañ ci région yi. Région yi nag Thiès lañ commencé ak Diourbel, Touba. Donc ñu ngi ñëw Thiès, mais kër goo gis dafa am borom kër, mënuñu ñëw rek Thiès rek comme ça di woo installateur yi te jaaruñu ci borom kër gi, mooy gouverneur ak les autorités administratives. Waaw, marché yi moom problème bu métti la, parce que lakk-lakk yu bëri ci marché bi, marché yi la nekk. Mais ma fàttali que marché yi aussi, état du Sénégal jaarale ko ci Senelec, am na campagne bu mag boo xam ne mi ngi koy def ci sécuriser sécurité marché yi, sécurisation des marchés. Donc am na 10 marché yoo xam ne commencé nañ ko d'abord, donc ci at mi la, depuis daaw lañ ko commencé. Malheureusement Thiès bokkul ci 10 marché yooyu. Yaakaar naa ci deuxième phase bi Thiès dana si bokk.
Des ba léegi mbokk yi ca gouvernance bu Thiès ba léegi, démb it ci aljuma ji, CRD spécial ñu amaloon fa ko fa, ñu doon waaj rek bésub set setal bi nga xam ne dinañ ko amal 7 fan ci weerub mai ci atum 2022, te ministre bi yor wàllub habitat ak l'hygiène publique di mun na fas yéene ñëw rek teewe la nga xam ne nag moom mooy bésub set setal boobee. Ba tax na nag adjoint gouverneur bu Thiès di Maurice Latir Ndione, moom ci wàllu boppam moo jiite woon CRD boobee. Bañ ca noppee daal wax na ne waa Thiès nañu ñëw jàpp ci liggéey bi. Ñu teewlu ko ci micro Soxna Fatou Kiné Sey ak Doudou Dieye.
Waaw, ñu ngi doog a pare léegi li ñuy wooyee CRD. Ñu woowoon fii ñëpp ñi nekk ci région wu Thiès, muy maire yi, service technique yi, force de défense et de sécurité yi ak population yi, surtout population quartier dixième bi nga xam ne moom lañ tànn pour def bésub setal bi. Mu war a am le 7 ci weeru mai, maanaam samedi 7 mai, te ñu am plaisir war a recevoir monsieur le ministre en charge de l'urbanisme, mu war a ñëw bokk ko ak ñun. Kon dañu fi woote tey pour bokk ak ñëpp waxtaan ci li nga xam ne loolu la ñuy waaj ci bés boobu, muy bés bu am solo. Dégluwante nañu, waxtaan nañu. Ginnaaw bi ñu paree, gis nañ ne ñëpp ñu fi teew jël nañ ay engagement ndax bu ñu yeggee ci bés bi mu mën a doxee ni mu waree. Mairie yi jël nañ engagement, force de défense et de sécurité jël nañ engagement, structure de jeunesse yi fi teewoon jël nañ ay engagement, population dixième bi nga xam ne ñoom ñoo war a àggali manifestation bi tamit jël nañ ay engagement. Kon ñun ñëpp xam nañ ne ñoo ci war a jàpp. Dinañu weesu sax xëy na ñu nekkoon ci salle bi ba woo population bi yëpp, askan bi yëpp, ku ci nekk bés bi su jotee nga mën ci jàpp ndax sites yooyu ñu identifier ñu mën leen a nettoyer ba mu set te ñu mën leen a sàmm. Lu jëm ci défi wu nettoyer leen ba pare war leen a sàmm, loolu tamit xam nañ ne lu war a am la. Nettoyer baax na, waaye bañ a tilimal moo ko gën, noonu lañ koy waxee.
Daal di nag wax mbokk yi ci wàllu politique, maire yi nga xam ne ñooy maire bokk ci coalition as Yewwi Askan Bi te ñu gañe woon maire Thiès yi ak yeneen sax gox-goxaan yi, daa mel ne de bureau ya nga xam ne ñoom la ñu faloon, bureau yooyee cour d'appel bu Thiès teggi na loole yépp, tegee ko ne Ana lan moo ko waral? Dañoo sàmmontewul ak la ñuy wax parité. Ba tax na nag COSEF, di Conseil sénégalais des femmes, kuréel ga nga xam ne dafa ëmb ay jigéen, ñoom nag ñoo jëbbaloon cour d'appel la nga xam ne ay recours la ngir ñaawlu rek ñàkk sàmmonteel ca la nga xam ne moom moo yitteel wàllu parité. Ba tax na nag cour d'appel bu Thiès daal dina neenal bureau yooye nga xam ne ñoom la ñu faloon ci commune bu Thiès Est, commune Thiès Nord ak ci commune bu Thiès Ouest. Soxna wala maître Ndeye Fatou Touré, moom mooy avocate bu COSEF, moom de moo dellusiwaat indi leeral ci mbir yooyee, ñu teewlu ko.
Am nañu benn loi 2010 boo xam ne dafa wax at son décret d'application, nee na fépp fu ñuy nas, képp koo xam ne dañ lay tabb, dañ ci élection nga jóge léegi, institution bu nekk, bureau am at commission am, képp ku ñu fay fal léegi, ku ñu fay taxawal, na fa jigéen ña nekk, waaye na fa góor ña nekk. Loolu nag mënatuñ ci dellu gannaaw. 2015 déjà Cour suprême waxoon na ko. Amoon nañ fi arrêt cour d'appel Kaolack, Cour suprême teggi ko. Mu am fi arrêt cour d'appel Dakar, Cour suprême dëggal ko. Cour suprême nag tey xëy na fa la ñu jëm, ndax am na ñoo xam ne dinañ dem, duñu bàyyi. Mais cour d'appel bu Thiès tey dafa def loo xam ne mooy li nga xam ne moom la ñuy doyee suñu magistrat yi ci Sénégal, te maa ngi koy rafetlu. Tey nag cour d'appel dafa wax yoon, te cour d'appel xamal nañu ne loi sur la parité leer na naññ, amul dara luñ ciy interpréter moom ak décret bi. Rawatina nag décret bi nga xam ne dafa ne dafa joxoñ ba teg baaraam bureau commune yi. Waaye bu ñu waxee ne ñooñu dañu war a paritaire, pourquoi nga bëgg ci seppi maire bi? Lu yéen wut maanaa. Te wax dëgg Yàlla aussi nag, jigéen ñi nag dañ leen war a cëral, waruñu leen, mënuñu leen seppi, rawatina nag ci gox goxaat yi. 60 recours la woon. Donc ay Tasetat, ay Ñaaxeen, Meke, Cilmaxa, Tiwaawan, Njaayeen, Sirax, Thiès nag moom ñett lañ fi annulé. Waaw, ndax respecté wuñu loi bi, respecté wuñu décret bi. Waaw, léegi nag dama bëgg ñu xam daal Thiès Est, Thiès Ouest ak Thiès Nord, ñoom ñett ñëpp niilal nañ ko, cour d'appel niilal nañ ko. Te cour d'appel li mu def tey, moom la cour d'appel Dakar def démb, bërki démb, moom la cour d'appel Saint-Louis def bërki démb. Ça veut dire que suñu magistrat yi ak suñu cour d'appel yi, ñi nga xam ne seen xam-xam dafa kowe d'ailleurs, cour d'appel xam nañu ne loi sur la parité lu leer la, amul dara luñ ciy laam-laamee et que mënatuñ dellu gannaaw.
Mbokk yi nag, ñu daal di àddu ci li nga xam ne moo gën a fës wala moo ñoo gënoon a fës ci ay bés yitteel biir réewum Sénégal. Ñu gis ne nag jamono yile accident yi bari na lool, ba tax na nag ci conseil des ministres bi amoon ci alarba bi weesu, njiitum réew mi, son excellence le président de la République Macky Sall, wax ne daal nañu fexe ba la nga xam ne mooy code de la route bu bees bi ñu nag ñu gën koo jëmmal ngir fexe daal ba xeex ak li ni mel. La gën a fës ci xibaar yi tel ay bés amoon ci biir réewum Sénégal, ñu ànd ci Aji Aram Seck.
Ñu door xibaar biir réew mi, wax ci yokkute njëgu dund bi. Nguuru Sénégal dina def kent lay kàttanam ngir ñu bañ a yokk prix dund bi ci bi nga xamee ni guerru Ukraine bi tax na lool. Ki xamle loolu nag moo di Omar Gueye, moom mi yor kàddu nguur gi, gannaaw ba mu amee jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Xamle na it président Macky Sall dina def lépp lu mu mën ngir mën a teggil Sénégalais yi coono boobu la yokkute. Ñu wax ci jëwrin bi jiite mbootaayu xeet yi di Antonio Guterres dina amal tukki nemmeeku Sénégal ci 30 fan ci weeru avril bi ba ci 2 fan ci weeru mai bi. Njiitu mbootaayu xeet boobu nag di ONU moo sàkku ci président Macky Sall, moom mi jiite Union africaine, ngir mu mën a amal tukki nemmeeku boobule. Ñu jeexal xibaar bi réew mi ci wàllu ñàkkum essence bi ñu nemmeeku woon ci fan yi. Jëwrin bi ñu dénk wàllu boobu di Sophie Gladima dalal na xelu askan wi. Nee na sunu réew am na lu tolloog 4000 tonnes ci essence avion di kérosène, 6000 tonnes ci gasoil ak 3000 tonnes ci super. Ci loolu nag ñu ngi xaaraat yeneen yu war a ñëwaat jóge bitim réew jëm ci fii ci suñu réew. Loolu fi wàccoon ci xibaar biir.
Daal di dem nag ca bitim réew, xool ana lan moo gënoon a fës ci ay bés yi weesu. Fële nag ca réewum Mali, ñaari kërub télévision yi ak rajo bi di RFI ak France 24 daal di nañ coupé seen signal wala dagg seen signal rek ca réewum Mali. Ña digle ni ni mel mooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ca réew ma ngir liggéey ba nga xam ne France 24, RFI dañ koy def te ñu ñaawlu ko lool. Loolu moo gën a fës ca xibaar yi nga xam ne ñoo amee ca bitim réew ci ay bés. Ñu ànd ci soxna Ramatulaay Cissé.
Ñu tàmbali xibaari bitim réew yi ca Mali. Réew Mali nag am na ñetti attaque terroriste yi nga xamante ne ñoo daal di viser camp militaire ya nekk ca centre réew ma dimanche bi yamook si 24 ci weeru avril, foofee ca Sévaré ci région bu Mopti, ca Bafo ak tamit ca Ñooño te nekk ci région bu Ségou. Mu nekk nag ñetti attaque yu tegaloo, juróom benn nit nag ñàkk nañ ci seen bakkan. Si ñooñee am na ci ay soldats maliens. FAMA yi nag intervenir nañ ci mbir moomee ci ndimbalu waa MINUSCA yi nga xamante ne dañoo déployer ay forces de réaction rapide. Armée malienne bi nag moo ngi xamle ne am na 11 assaillants yu daal di faatu ci mbir moomee. Kenn ki moo nekkoon conducteur benn auto kamikaze. Ñeneen ñi nag ñoo ngi faatoo ci jàmmaarloowu FAMA ak terroriste yi. Ca Burkina Faso tamit, 15 ci ay doomu aadama daal dina ñàkk seen bakkan, juróom-ñeent yi nag nekk ay soldats burkinabé. Loolee mu ngi amoon tamit dimanche ci 24 ci weeru avril ci ab attaque jihadiste bu amoon contre benn détachement militaire bu amoon foofe ca bëcc gànnaaru Burkina Faso. Xibaar boobee nag waa armée burkinabé bi ñoo ko xamle. Yeneen victimes yi nag ay civil lañ. Am na tamit ay soldats yu am ay gaañu gaañu ak tamit ay matériel yu bari yoo xamante ne cong boobee yàq na ko. Ñu jeexale xibaar bitim réew yi ak présidentielle bu réewum France. Emmanuel Macron daal dinañ ko falaat ngir mu jiite réewum France ci lu tollook 5 at. Moom nag ci second tour bi moo ngi am ci lu tollook 58,2 %, daal di jiitu naataangoom bi di Marine Le Pen mi nga xamante ne moo ngi am ci lu tollook 41,8 %. Xibaar boobee nag média français yépp publier nañ ko. Mbokk yi, tey lii moo nekkoon seen xibaaru bitim réew.
Mbokk yi nag, jeexale xibaar yi gënoon a fës ci ay bés yi ca la yitteel wàllub tàggat yaram. Am na nag ci bés yi weesu la ca gënoon a fës, ñu daal di taataan.
Xibaaru tàggat yaram, ñu daal di ko tàmbale ak ministre des Sports di Matar Ba. Moom de daal dina xamle ne daal équipe nationale bu Sénégal yitteel ñi nga xam ne seen dëggin demewul noonu, ñoom de jox nañ leen lu tollook 100 million ngir ñu fas yéene waaj wala ñu mën a waaj rek la nga xam ne moom mooy Coupe du monde bi fas yéene amee fële ca réewum Brésil. Matar Ba mu ngi yëkkati kàddu yooyee ginnaaw bu ñu doon amal cérémonie de remise du drapeau doon ko jox équipe nationale bu Sénégal boobee. Wax na leen ne nag su ngeen demee foofu sa Brésil, na ngeen fexe daal ba la nga xam ne moo leen fa yóbbu ngeen jëf ko ba mu mat sëkk, teewal fa it Afrique. Ñu fàttali nag équipe nationale bu Sénégal bu football boobee nga xam ne dafa yitteel ñi nga xam ne seen dëggin jëmewul noonu, ñoom ñoo qualifié Coupe du monde fas yéene am fële ca réewum Brésil. Wax ca la yitteel Coupe du Sénégal 2022, 61e édition bi nag ñu ngi koy waaj ñeel wàllum senior yi. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñooy organiser compétition boobee ñu ngay def seen kéemtalaay kattan daal ba sàmmonteel la nga xam ne moom mooy calendrier FIFA ngir ki nga xam ne moo fas yéene gagné Coupe du Sénégal mu mën a bokk nag ci coupe bu CAF. Ñu fàttali nag match 32e finale yi dinañ ko football 4 fan ak 5 fan ci weeru mai bi di ñëw. Waaye nag tirage au sort 16e de finale yi dinañ ko amal 6 fan ci weeru mai. Ñu fàttali nag at gii de Sénégal dina fexe daal ba respecté calendrier FIFA ngir vainqueur bi nga xam ne dinañ ko xam ci 19 ci weeru juin mu daal di teewal Sénégal ci compétition africaine yooyee. Ñu fàttale nag Coupe du Sénégal édition 2022 dinañ ko amal 4 fan ci weeru mai ba 19 ci weeru juin. Jeexale xibaaru tàggat yaram yi ak prix Marc Vivien Foé di doomu Cameroun boobee nga xam ne ràññeeku woon na lool ci wàllu football. RFI ak France 24 ñoo jëmmal prix boobee ci atum 2011. Ba tax na nag prix boobee dinañ ko jox ñi nga xam ne dañ koy faral di jox ñi nga xam ne ñoo gën a doomu Afrique yi gën a ràññeeku ca la yitteel wàllu championnat France di Ligue 1. Ren jii de milieu terrain doomu Mali bi di Hamari Traoré ak doomu Maroc di Nayef Aguerd ak doomu Côte d'Ivoire di Seko Fofana, ñoom ñëpp tëg nañ leen bët ngir Xool kan mooy jël prix Marc Vivien Foé ci atum 2022.
Mbokk yi, mu ngoog, lii moo gënoon a fës ci la nga xam ne moo nekkoon ci ay xibaar amee woon nag ci ay bés, seen télévision régionale di Prestige di ca def taxaw seetlu bu am solo ba yéen ñi nga xam ne yéen a wute woon xibaar yooyee ngeen mën caa jotee xam ana lan moo gënoon a fës ci bés yi weesu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ñaanal leen kenn lug jàmm.